Tribune yéene kaay nee na Wade fils. Nee na leen maa ngi nii de.
Nee Waaw.
Nee na fàng comme jant. Faw mu jël wàllam ci xew bi.
Jant bi fenk na.
Si yéene kaay groupe des médias léegi ci kaw tribune bi, laaj ba ko mu joxoñ baaraam.
Kan la joxoñ baaram?
Ousmane Sonko la joxoñ baaraam.
Ak kan?
Naka mbir mii.
Ah.
Sa loxaa nga ca.
Ak kan?
Réew mi ni mu yëngoo ngi.
Ah.
Sa loxaa nga sa. Keneen ku mu joxoñ baaraam.
Ak kan?
Président Macky Sall.
Xaritam.
Nee na ko fii réew mi toll sa loxaa nga ca. Lii xew ci réew mi sa loxaa nga ca. Kuy wax ñu ne njaag bu ndaw bi. Nee na leen yéen ñaar ñii, ñaari doomi pendanaar yi, Ousmane Sonko, président Macky Sall, xam leen ne kon fitna masul doon solution.
Sampul réew de.
Masul doon solution. Bu doonee solution it si diir bu gàtt lay doon. Fantasiro fasanteeg sikki masul régler dara.
Déedéet.
Day am fu muy yem.
Dafay am fu mu yem.
Te duñ
Mooy wax ba tey de, Karim Meïssa Wade mooy wax ba tey de.
Sénégalais bi.
Nee na leen le pouvoir ne se prend pas en marchant sur des cadavres.
Ndeysaan.
Ku moom
Jël nguur bëgg dox ci ay néew ba pale ba, boo fay génne, boo xefee ci ay néew ngay dox rek ba génnaat. Moo xam ci palanteer bi ngay jaar, moo xam da ngay fëkk plafond bi, waaye bunt bi moom doo fa jaar. Karim mooy wax de. Nee na leen yéen ñaar ñii, président Macky Sall, Ousmane Sonko, xam leen ne bëgg nguur bu mu tax ngeen yi dox ci ay néew. Nee na leen lii nga xam ne moom ngeen di dund nii, dund naa ko ba noppi.
Bu ma leen gën a gore.
Lii nii ngeen di dund nii, wax fa dana dund naa ko ba noppi.
Bu ma leen gën a gore.
Déggu leen ma ne uy, déggu leen ma ne ay, onkuma, kenn dégguma.
Déglu ma uyaa yooyu way sama.
Te déggu leen wuy yaay yooyu, déglu leen wuy sama ndey.
Waaw.
Ñaanuma.
Waaw.
Ñaanuma njekk de.
Ñaanuma njekk, dama ko dund rek si ngor, si fulla.
Ak fayda.
Jékki-jékki ne mes génn Sénégal te kenn xamul fu ma jaar.
Ak
Ndeysaan.
C'est que Karim loolu rek la ñuy jooy ci moom, na mu jékki-jékki ne mes.
Dañ ko génne avant.
Non, mais loolu la yëpp aussi ci ndigal la.
Waaw, ci ndigal.
Ci ndigal la.
Faal.
Te moom murid la.
La ko génne ba léegi
Murid la, ci ndigal la.
Waaw.
Uy leen si moom nee la ko génne ba léegi andi ko.
Non, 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 ci ndigal la, ci ndigal. Ci ndigal.
Karim, loolu rek la ñuy jooy ci yow.
Ci ndigal.
Jékki-jékki ne mes.
Mais ci ndigal.
Ci ndigal.
Ah, ci ndigal.
Te xam nga nag- Te xam nga nag murid ndigal.
Ah, murid la.
Te ndigal jëfe.
Ndigal jëfee.
Murid sadix.
Waaw.
Nee na j'ai été le premier homme politique à subir les conséquences de la volonté du régime actuel. Nguur gi nii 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 ba mu defee ab listam.
Ba
Liste boobu ci man la yem, ci man la doore, ci man la yem. Man la njëkk a faagaagal, gas tëral ren bi jéggi.
Waaw.
Te li ma ko defal
Te bañ ma fudd. Xanaa xar sax bokk ren di nga ko bàyyi mu fudd. Bu cax ay tànkam, mais dañu ko fungaat sànni ci biti. Ba léegi la ko yóbbu mënu koo andi.
Te muy-
Karim mooy wax de. Nee na man lii dund naa ko. Kon Ousmane Sonko, man li ma dund dund goo ko, mooy wax de.
Maanaam jarul yuuxu daal.
Jarul yuuxu, jarul wuy.
Parce que moom Parce que Moom dem na kaso.
Jarul ay. Jarul wuy yaay yooyu.
Ah, dëgg la de.
Tëdd na kaso.
Tëdd na ñaata at? Ñaar, ñett.
Est-ce que jeex moom li ko tere tere moom bu fi nekkoon lekkoon jeexal na ca kaso ba. Lekkoon génn na.
Jeexal.
Lekkoon pare na bu yàgg.
Ndeysaan.
Ba tey fitna gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci réew mi, 20 ci ay ONG, société civile bi fu mu nekk nii nag ñu ngay sonné l'alerte. Nee nañ ko président Macky Sall, boo bëggee coow lu jeex, ñii nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi génn leen. Ay détenus d'opinion lañu. Yëkkati seen kàddu rek moo leen tooñ. Làmmiñ nag da tooñ ku ne.
Mais nag démb le ministre de la communication bi ñu ko dalalee dafa wax àddu ci li ni mel. Nee na léeg-léeg nit dina nekk porteur de voix, am influence, mbooloo gi nekk ci ginnaawam di ko seetaan, moom la tubaab di wax follower, mu wax kàddoom am impact ca ñooñu ba ñu wàcc ci tali bi, te ñooñu mën nañoo sacrifier seen bopp, mën nañ génn ci tali bi gaañu ak li ni mel. Loolu moo tax ñenn ñi ci ñoom ñu daal di leen jàppee ci loolu la.
Moo tax am na ñoo xam ne ni ña nga ca kaso ba, nee nañu ay détenus lañ, détenus d'opinion, seen kàddu moo leen dugal. Le pouvoir du langage, boo demee en philosophie dañ naan le pouvoir du langage.
20 ONG. Maanaam ñoom Biram Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, ñoom mu Ndiaye Cissé, ñoom seen.
Ñoom.
En tout cas, le pouvoir du langage, boo demee philosophie dañ la koy jàngal. Am na chapitre boo xam ne moom
Le langage. Première.
Kàddu moo am doole.
Première.
Lu defar lu nekk. Kàddu la.
Bi may def terminal, sunu prof philo, c'était un prêtre d'ailleurs, abbé Patrice Morfay. Il nous a donné un sujet sur la puissance de la parole.
Maa la wax.
Mais moo tax tukulóor yi ñu ne pël yi ñu ne kongol ko ndiyam.
Am na chapitre boo xam ne Kongol ko ndiyam.
Masalan.
Nañ bàyyi xel.
Kongol ko ndiyam.
Masalan, ça veut dire.
Maanaam comme ndox la. Xam nga ndox boo ko tuuree doo ko dem ci
Kàddu ndox la.
Accident làmmiñ boo xasee ba génn rek dem na. Ñii nag waa 20 ONG yi nga xam ne société civile lañu bokk, nee nañu ngalawaay président Macky Sall, boo bëggee suy ndox rek ci mbir mi, Génneel ñooñu nga xam ne ay détenus d'opinion lañu. Waa F24 nag ñoom nee nañu dëkk doore fayoo koy tas. Ñoom ñu ngi woote defante ba léegi ay ala accu. Waaye nañ bii la yoon nag pacifiquement la ñu woote, jàmm la ñu woote. Manifestation mais jàmm lañ ci bëgg.
Dëgg la.
Manifestation bi nee nañ jàmm lañ ci bëgg. Xam nga dina ci baax nga am benn opposition boo xam ne dana xalaat di manifester. Même booy manifester, boo demee Ukraine amoon nañ fi révolution orange la ñu ko tuddee woon. Deret tuuruwul te am nañ li ñu bëgg. Donc mën ngeen manifester yéen opposition, bañ a topp ci ginnaaw ndaw ñi parce que ndaw ñi xadar la ñuy demee. Mais yéen ngeen wan leen ne nii la ñuy manifester, teg leen ci yoon.
Très bien.
Dina ci baax. Bu ko defee nag sàcc du dugg, agresseur du dugg. Parce que yenn jëf yi nag parfois nag dañuy wóor ne seeni mbiri bopp moo leen jàpp. Gis nga ñuy yulli ji nii ba am seen li nga xam ne boo demee si Auchan bi yëpp sa marchandise ba mu fees dem, doo génnaat manifester. Mooy ñi nga xam ne manifestation taxu leen jóg, doo leen gisaat si mbedd mi tant que loolu jeexul. Ñu génnaat. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom nag nee nañu wax fa dëgg li ñu bëgg moo di kuréelu mbootaay xeet yi Nations Unies ñu dugal seen loxo ci mbir mi. Mamadou Fofana suñu tës bi nañ ci ñëwaat. Serigne Khadim Mbacké ma nga xam ne moom lañ joxoñ baaraam.
Teg nañ ko loxo.
27 ci ay ndaw la daal di sàkku baane leen. Viol fii ci réew mi, viol mooy Kenn gisu ko woon, daa mel ni jàpp nañ ko, nañ ñëw ci tës bi.
réeroon na may na. Waaw.
Daa demoon defaru.
27 ci ay xale yu ndaw nag.
Ci ay tànk.
baane La baane du samay kàddu, moom la ñu joxoñ baaraam. En tout cas moo def wala deful.
Présumé violeur.
Waaw, parce que 27 moom boo leen violé ci ay xale mën ngaa violé nag.
27.
Xaw ma yaa def, xaw ma defoo.
Mame Mbaye.
Vox Populi noo wax ma, xaw ma moo def wala deful de, xaw ma yaa def wala defoo, sama yoon nekku ci. Dinañ ko waxtaanee tës ak Mantoulaye ci bundooy.
Incha Allah.
Mamadou Fofana.
Mbaye Karim.
Mbaye Karim ma ñëw renfort.
Surtout ma buso.
Ñaari sëtu ma buso yi. Touba Vox Populi ci boppam nee nañu dalal am na gan démb. Gan gi nag xaaja guddi la jóg parce que mag ñu baax ñi bañ daan dox dañuy bàyyi ba xaaja guddi ñu dox tànki jàmm bu suuf seddee dem waxtaan li ñuy waxtaan delluwaat la daamal Kajoor defoon. Waaye moom bosom nag dañ ne ko lalal basan ci bunt bi xaar.
Te bañ a dugg.
Te bañ a dugg bi doo ci ñam. Sa Touba huis clos nocturne entre Macky Serigne Mountakha. En tout cas wax nañ ñu nag.
Waxtaan nañu.
Waxtaan nañu seen biir. Xalif bi, xalif général kullu murid ak kii nga xam ne moo di président Macky Sall. SOSP ñoom jàmm la ñu bëgg, woote nañu, woo nañ ci président Macky Sall mu def déclaration génn wax ak askan wi. Jamono joojee njaag bu ndaw njëkk Doro Sarr bu ndaw bi nee na je suis bien placé pour dire au président et à Sonko que fitna mënul am jàmm, fitna kenn mënu see jaar ngir bëgg am jàmm. Moom mooy wax de li ngeen di dund maa ko dund ba noppi. F24 nee nañu manifestation yi mag la ñu woote le 9 ak le 10. VDN bi la ñu bëgg mu fees de la xinit. En tout cas loolu la ñu woote. Nee nañ Amadou Ba waxul. Asma sànq de wax na tey, wax na ci biir journal bi.
Waaw, wax na.
Amadou Ba daal nay wax ci fitna gi.
Lu mu wax?
Wax na.
Dialogue bi nee na lépp loo gis dialogue la.
Waxtaan.
Manifestation yooyu yëpp benn bërëb rek moom moo am sens pour ñu mën ko faa waxtaane, mooy dialogue ba. Ñëw leen ñu waxtaan dialogue ngir jàmm daal di am. Amadou Ba wax na. Karim Meïssa Wade tamit wax na, jël na wàllam ci xew mi. Wax fa dëgg neex yàlla diwaanu Ndakaaru démb activités yi daal nay dellu si waat. Gaa ñi nag ñu ngay am yaakaar ne kon dal googu muy wëy. Sud Quotidien, fermeture des écoles et universités sur fond de tension politique politico-judiciaire, menace sur l'année scolaire. Ah kay, le ministre de l'éducation nee na nag xel mën naa dal, jàng mi dinañ ko tàmbaliwaat. Nay leer, ministre mooy wax tête à tête xalif ba ak njiitu réew mi président Macky Sall waxtaan nañu. Fii ku fi génn wax na ne ñaar ñi lii la ñu waxtaanee rek, jàppal ne météo ngay def wala Selbé Ndom.
Dëgg la de.
Waxtaan nañu lu toll ci benn waxtu.
Waaw.
Ñoom ñaar képp.
Huis clos.
Képp.
Kenn daxu leen. Troisième mandat, libération des détenus, respect des droits de Sonko. En tout cas waa F24 nee na lii duñu ko négocier. Deux grandes mobilisations la ñu annoncé, 9 10 juin. Dañ naan téye nañ bu baax bi rek, nañ xëcc rek, nañ naan xëcc bu daggul dikk. Week-end boo xam ne nii soo moytuwul nag sagar ma nga cay xeeñ. Yéen kaay bay wax Le Quotidien contre donc la troisième candidature de Macky Sall. F24 dellu nañu, delluwaat nañu sa mbedd ma.
Seede yàlla.
Ñaa ngi koy seetlu, ñaa ngi koy seede. Mimi Touré nee na le troisième mandat est la cause de tous ces problèmes. Aminata Touré nee na ko sëñ bi cooli cooli moom mooy troisième mandat bi.
Nee na itam Marème Faye na wax ak
Na wax ak moom. Comme moom président Macky Sall dafa bëgg ñu ñaan ko si jekk, ñoom opposition bi. Xam la waroon def Woote benn déclaration, point de presse bu mag, toog nekka yaay suñu njiit, yaay président, d'accord nañu, da nga bëgg ñu ñaan la si njekk, ñoo la ñaan si njekk, bàyyi nii kii def nu mu tudd?
Ñaan nañ ko ci njëkk ak teraanga. Barthélémy
Barthélémy Dias nu mu def, ñoom ñëpp bu ñu booloo woon def ko.
Mais ça, il faut être
Xam nga loolu yow da nga siy gagner en hauteur.
C'est vrai.
Parce que ñun xale ñoo moom, ñaanuñu la, ñoo la jox, ñoo moom loolu, ñun xale ñoo ko moom. Ndaw ñi ñoo moom loolu.
Mais leader bu jiite mbooloo, à un moment donné da ngay xam nooy doxalee ba am li nga bëgg.
Il faut être un homme d'État.
Da ngay am nooy doxalee ba am li nga bëgg. Nga loolu bu ñu ko defee, ñoom dañuy gagner en hauteur. Xëy dañ naan kii kat gagné nañ en maturité.
Il faut le prendre au mot, il faut certainement peut-être le prendre au mot.
Ak ni ko nit ñi mën a comprendre rek. Mu ngoog, les 24 retour dans la rue, delloo te ñu waat nañu sa mbedd ma. Nee nañu defante la ñu woote, waaye bii nag dañ si wis ndox mu set. Le président Macky Sall sa diwaanu Touba, yéen kaay daal na si dikk. L'Observateur, yéen kaay groupe Futurs Médias, Macky, Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, waxtaan nañ ci diiru benn waxtu. Guddi gi lañ ko waxtaanee.
Aywa.
Sénégal, l'autre menace de révolte. En tout cas, paralysie bi ñu nemmeeku ci koom gi, économie bi, activité informelle yi en souffrance. Ña nga xam ne dañ jëndoon seen marchandise parce que yéen def ay live sax ngir jaay ko, parce que amuñu place. Dañoo tiit fu mu nekk nii, parce que connexion bi dafay dagg, seen marchandise seen kër lay des. Fi mu nekk nii, tabaski nga xam ne ñu ngi koy waajal, soo moytul borom xarit du ñu ñëw, parce que ragal nañu bu ñu ñëwee ñu sàcc seen i xar ak ñi ci rax.
Est-ce que njaayum xar mi duñ ko def en ligne sax?
Njaayum xar mi ñu def en ligne te connexion bi amul, dañ ko dagg.
Mais jaaykat yi nee nañu Dakar bu stable, ñoom dañuy des ci région yi de, ku bëgg jënd fekk.
Sunu genre gi mën nañoo jot. Heureusement ñun am nañ dara, ñun waa Tëngéej. Ñun sunu dara la nga fa.
Mais jàmm am na.
Ñoom seen i jaas lañ yor.
Jàmm am na.
40 jeunes yi nga xam ne ay pyromane lañ, teg dañ leen loxo. Ñoo xam ne moom manifestation bi yëpp lu leen ci intéressé moo di taal, sàcc, romb greffage du jàmbur, buddi ko.
Ay.
Yóbbu. L'Indépendant nee na Karim Meïssa Wade ci boppam wax na, lance un message de paix, woote na jàmm gannaaw ba mu waxee dëggam. Waaw, L'exclusif ñëw ci Issakha Diop, ministre et maire de la commune de Pikine Est. Nous restons debout. Ce pays ne sera pas laissé à la merci des forces occultes. Issakha Diop moo wax loolu. Waaye nag ba tey la nga xam ne moo xew si Tëngéej démb rek laa fi doon wax. Alioune Mar.
Alioune Mar.
Njara yaayu Code Mar. Am baay jàng, ñàkk baay jàng, xam naa fi mu nekk mi ngay ree, mi ngi jàkkaarloo man ni di seetaan maire bu Rufisque Ouest.
Mais mi ngi foofu di gàddu.
Fu mu nekk ni ñu agressé këram. Waa Jokkul si boppam ñoo taxaw ne bu ku fa tegaat sa tànk di nga ko réccu. Loo gis yow la. Waa Jokkul lépp ñoo am lu leen metti.
Lu Odia wax.
Waa commune bu Rufisque Ouest yëpp ñoo am lu leen metti. Ku fa tegaat sa tànk rek, nee nañ dina di billaay di nga dund.
Romb nga ko.
Dee dina la gën a dund wala. Di nga daj la mburu dajul sa taal ba de.
Dëgg la de.
Odia mi ngi wax. Odia tey dafa ñëw ci actualité bi. Karim Meïssa Wade taxaw na fu mu nekk nii, mi ngi nii de jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Antoine Félix Diome ak ña sa des, di leen xamal ne kon du lii moom mooy régler, lii mooy solution. Dóorante ay maanaam defante, saagante, loolu du mooy solution. C'est le calme plat, je vous dis. En tout cas lii le président Macky Sall wax, nekk di añam, di def añam bu baax. Lii xam naa jën bu mag la. Médiation africaine entre la Russie et l'Ukraine, moom bokkoon na si ña ko doon dox. Même nous on est étonné. Mooy waa biti réew wala ñii du waa biti réew.
Kii du Poutine.
Poutine da.
Poutine ak Zelensky.
Ok, ñoom sa xeex ba.
Président bu Russie ak président bu Ukraine.
Ah, ñoom bu ñu demee ba jaaxle suñu réew, kon ñoom ñi ngi seen guerre xurfaanu jàmbur ñu siy sëxët.
Mais ndax nag président Macky Sall moo dox jàmm seen diggante.
Moo jaaxal ñëpp.
Ah waa kay.
Ngi dox jàmm si biti.
Déet, Macky Sall intérêt Afrique moo ko fa yóbbu.
Waaw, en tant que président.
Waaw.
De la République de non, de l'Union africaine.
De l'Union africaine.
Alors
En exercice.
Mais alors lii.
Waaye nag
temps yooyu da.
Temps yooyu.
Bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi, diggante démb ci guddi la woon la xewee, président Macky Sall tukki na dem fële sa Touba fekki xalif général kulli murid.
Mu ngoog, guddi gi la sol daalam dem fekk ji xalif général kullu murid, moom njiitu réew mi président Macky Sall. Ci diiru benn waxtu daanaka waxtaan nañu ko, kenn xamul nag la ñu fa waxtaanee. Loolee daañu ci dikkaat ci bi la jotaay xibaar ànd Cheikh Abdoulaye Diagne. Du ñàkk nag manifestation yi fi am ak ña sa faatu moom moo ko sooke. Jamono joojee manifestation yooye, waa F24 dellu ñu ginnaaw, nee nañu dëkkab dóore fay koy tas. Organisation des forces vives de la nation, ñoom nee nañu bii la yoon doxum ñaxtu pacifique la ñu woote samedi ak ajuma, ajuma samedi. Loolee démb lañ ko xam ne si janoor taskatu xibaar yi. Nee nañ dàq ñu benn yoon daal di clamé njiitu réew président Macky Sall ëttu àttekaay bu mag bi di Cour pénale internationale. Geneen ci ay jàmbat mu di collectif bi ëmb kon société civile bi, ñoom nag ñu ngay ñaawlu manifestation yi ñu ne meeku gannaaw condamnation bu leader bu PASTEF. Ñoom seen collectif bi nag nee nañu sàkku nañu si président Macky Sall ak Ousmane Sonko ñu toog waxtaan, ndax loolee moo mën a andi ak saafara. Ñoom ci boppam nee nañu faw ñu ubbi ab enquête nag, ca ab enquête bu ko defee nag ñii ci faatu ñu xam ani lan moo ko sooke ak ñi ca takkee. Opération coup de poing la ñu woote ngir jëlee mbalit mi ci diwaanu Ndakaaru. Mbalit moomee la ko sabab du lenn lu dul 3 fan yu nga xam ne élément yu Sonaged yi génn ñu ngir tonni mbalit mi ndax manifestation yi fi amoon ak yenn ci ay menaces yi nga xam ne jot nañu ko. Lancement opération coup de poing boobee démb la woon.
Si kanamu ilimaani jëwriñ ñi Amadou Ba, mu em wax bëccëg bi ñu jagleel wàllum environnement ci àdduna bi wërngël képp, ñu ko doon célébré sa Tëngéej. Ci jeexalu xibaar yi, jàppale ne kon mantulaay ci bundoo lay doon ci la yéene kay xëy fësal faram fàcce gi, ñu ànd Seex Simon Faye, le sage de la maison, le pertinent Mamadou Fafa.